ارتجا لربي لم يكن مرتجا.
Ndono ga ca dara su kiiw ca ruusu ca. Lépp rek.
Mooy bàyyi Daam Joor mu baax ma.
Bàyyi Daam Joor, bàyyi Sëriñ Siré, ñoom Sëñ Siré, Cheikhouna ak Mbërgu.
ñoom ñëpp rek.
Suñu mag yooyu yëpp rek. Mooy seen waajur. Moom it bi mu fi nekkee ba jógee fi, Yàlla dogal suñu waajur sëñ Jililoo ñëw toogee toogaay ba. Moom itam di ko doxal na ko bàyyi ñoom dox da ko maam ñoom doon doxale. Ba mu agsi ci moom. Moom it mu liggéey liggéey bu rafet. Dara yàquwut ci moom. Ba mu jógee fi, sëriñ Thierno Lo moom it rakkam, moom sëñ Modou Lo ma jaxate, moom it ñëw toogee toogaay ba. Waaw, di ko doxal moom it nam waree. Di ko saytu. Dara yàqu, dara son, dara desut àll. Lépp mu ñu jëbal ko suñu bàyyi sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo toog toogaayu suñu maam sëñ ma jaxate. Xanaa ñu di ko ñaanal rek moom jotaay bi mu yàgg fi lool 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 te wér.
Amiin, amiin.
Waaw, ak nag ñi waa kër sëñ ma jaxate ñi mu ko séqal ñëpp nag. Ndax yàggam fi moom njariñ rek la, ndax wax dëgg Yàlla liggéeyu sëñ ma jaxate bi fu bu ne woon ñaar, def nañ ko ñett wala ñeent.
Ndeysaan.
Lu ñu fi bàyyi woon rek yokku na. Waaw, lu ñu fi bàyyi woon yokku na. Waaw, ku gis nañu daan demee ca Ndaam Gott di fa taxawee bis ba, ak nañ koy waaje ren ji fas yéene faa dem. Kon xam ne liggéey bi wax dëgg Yàlla am nag yokkute lool.
Ndeysaan.
Waaw, ci côté yëpp nag. Waaw, di wàll woowu dañ ci sant bu baax ak a jaajëfal suñu jawriñ yi, suñu baay yi nga xamee ni suñu xalifa maam sëñ Cheikh boole nañoo ak moom ñoom. Ku ci demee ne suñu baay sëriñ Sidi, dañ koy sant bu baax di ko gërëm ci taxawaay beeg safoo geeg yëg-yëg ak nangu gees sonn. Waaye suñu baay sëriñ Abdoul Aziz, wax dëgg Yàlla moom du noppalu suba ngoon, guddeeg bëccëg.
Sama baay bu baax bi.
Heure bu ne mi ngi ci.
Yàlla Yàlla guddal fanam, ndeysaan.
Waaw, suñu baay sëñ Mbacke Lo Thierno, moom itam macha Allah.
Waaw.
Ñoom daal diñ taxawoo liggéey bi. Wax dëgg Yàlla moom ba nga xamee ne ñun tungam nañ ñu ba ñu ñemee. Bu ñu ñemee toog fii di wax daal ñoom la. Ñoom rek la, ndax ñooñu teete war ñu yoon wi. Nañu dox leen lépp lu ngeen def nag. Ànd nañ ceeg yéen.
Incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Kon duñ mën a toog tëttantu ñoo sant ñoo nag jigéen ñi, sama bàjjeni bopp Sama xarit yi nga xam ne
waaw, jigéen ñi. ñoom laa doon bàkk ci vidéo bi. Ñoom.
Yaa ndey loo, suñu bàjjen soldat sëñ ma jaxate, soxna Ndey Lo.
Yaa Ndey Lo waa Kaolack.
Day jàmbaari fàkk tëdd yoo xam ne wax dëgg Yàlla tubaarkàlla daal.
bilaay Macha Allah.
Kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, kontaan nañ ci bàjjen yi bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, xam naa sëñ Daam damay desuwaat ndax waxtu waa ngi dem ci téléphone bi, bëgg am na ñoo xam ne bëgg nañoo bokk. Su ko defee rek nga xool, di fàttali ni sëñ ma jaxate dañ koy defar waajal bis incha Allah rabbi samedi le 14 mai ca Ndaam Daaru.
Ñaan tuuti rek am xam naa buñ kii tënkee jotaay bi te laal ñu tuuti ci relation yi mu seqoon ak mag ñi.
Waaw, bisimilah, bisimilah.
Bu ko defee sëñ Abdoulaye doog a ñëw ci programme bis bi.
Waaw. Programme bi sax boo daanelee mën nañoo may nit ñi intervenir ba ñuy tàggatoo. Waaw, bisimilah.
Ko foofu ndax sëñ ma jaxate daa am ñoom jamonoonteel. Muy ay nawlem yoo xamante ne ay mbokki taalibe lam ñu bokk sëñ Tuubaa. Ñooñu mu seqoon ak ñoom ñu rafet, am ci ñoo xamante ndax sëriñ bee leen boole. Ku mel ne sëñ Mor Penda Touré.
Mor Penda Touré.
Kooku fi ñu waxtaane sëñ ma jaxate Ndax moom daa sëñ bi da ko jox ndigal.
war nañ koo tudd.
Mu ñëw fekk sëñ ma jaxate. Wax nañ ne ba mu koy joxe nee na ko góor laa la jox. Waaw, bi mu koy booleeg sëñ ma jaxate dana ko góor.
Góor laa la jox. Loolu.
Maam te it góor laa la jox jooju. Xëy na mën nañ koo firi ci lu bari, waaye góor Yàlla la woon. Ndax waajuram wax nañ ne kum jur wàllu la.
Waaw, mutu fa.
Mutu fa.
Moom la caatloo.
Te kon caat daana am nañ ci daan wax ba tey.
Waaw.
Mooy waajuram te moom la caatloo, wax nga ko sa bopp.
Moom la caatloo.
Wax nañ ne li ma lay firndeel ci doon góor googu, wax nañ ne soxna Xari Balla mi nga xamante ne nii doomi sëñ ma jaxate la, mu joxoon ko ko. Keroog ba soxna Xari Balla nelawee, da koo tiim ne ko demal talal la àjjana ya te taal cuuraay ya, maa ngi ñëw.
La ilaha illallah.
Diir bu gàtt la ko jiitu mu fekk ko.
Ku wax loolu sëñ Mor
Sëñ Mor Penda ko tiim soxna Xari Balla wax ko. Demal talal la àjjana ya te taal cuuraay ya, maa ngi ñëw. Sëñ ma jaxate moo ko joxoon.
Sëñ Mor, soxna Xari Penda moo jur Alaaj Cheikh Touré.
Soxna Xari Balla.
Soxna Xari Balla laa bëgg a wax. Moo jur Alaaj Cheikh Touré ak Baye Naas.
Baye Naas ak sëñ Daaru.
Ak sëñ Daaru.
Waaw, sëñ Daaru sëñ ma jaxate lañ ko tuddee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñuy ñoo xamante ne ay jàmbaar lañ. Ci wàllu gépp di defar du rafet, di def lu rafet. Waaye kon sëñ Mor Pendaat ànd ak sëñ ma jaxate àndin wu rafet. Di taxaw jàkka ja. Di taxaw mbirum diine yi lu baree bari mu ci fet sëñ ma jaxate di ko taxaw ci ndigalu sëñ Tuuba. Kon loolu buñ toogee ci plateau war nañ koo wax. Leeral ko, waaye buñ bàyyee te tudd nu sëñ Daam Abdourahmane Lo.
Waaye mbokkam la, waaye moo yoroon soxna Saylo mi nga xamante ni mooy taawub sëñ Ma Jaxate. Am na ñu ne sëñ Ma Jaxate sax magiwu ko lu mat 20 at. Sëñ Ma Jaxate daa teel a samp kër.
Ndeysaan.
Teel a dugg ci àdduna. Waaye soxna Sayloo moomu mooy waajur sëñ Abdou Sayloo nga xam ne mooy Doomi sëñ Abdourahmane.
doomi sëñ Abdourahmane.
Sëñ Baye Touba day faral di wax ne sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Ma Jaxate da ko joxoon ci boppam cër boo xamante ni bari na doomi sëñ Ma Jaxate yu dem ci kër yoo xam ne sëñ Daam Abdourahmane moo leen taxaw ba jébbale leen ñu dem kër. Soxna Kumbalay mi nga xamante ni mooy waajuru soxna Sayloo mi mu yoroon, wax nañ ne mujj ak mujjam sax ndaam la nekkoon ci sëñ Daam Sëñ Daam Abdourahmane.
Abdourahmane.
Ndeysaan.
La ko waral mooy maanaam yéene gu ko sëñ Ma Jaxate yéene alxuraan te wóoru ci sëñ Daam Abdourahmane. Nga xamante ni dafa bëgg bu wàccee mu taxaw ko taxawaay boo xamante ni moom rek ko ci doy. Kon ndax da daan wax naan ci yoonu murit sëñ Daam Abdourahmane ak sa maam Thierno doy nañ ma sëriñ bu dul woon sëriñ bi. Kon loola ak wóolu la, ak doyloo, ak jaxasoo gu rafet. Waaye naka noonu sëñ Bay Jaxate. Sëñ Bay Jaxate xam nga liñ bokk moom. Mbokk gu jege lañ bokk ca Daaro. Waaye nag teewul mu am doomam jum yoroon muy soxna Soodu Kunta.
Ñu jox ko ko.
Ñu jox ko sëñ Bay Jaxate. Ba mu am ca sëñ Moussa Jaxate mi nga xamante ni ak xilaafam yaakaar naa ahlu murid duñ ko fàtte.
Billaay.
Yoo waa Xuru Mbàkke duñ ko fàtte. Ndax jëmmal na fa yoo xamante ni dootu raaf mukk. Te loolu mooy li am solo, mooy nit ki bu wàccee ci béréb ba jóge fa bàyyi fa ay rëdd. Rëdd yi nag du weesu lii la fi doon def, lii la fi doon wax. Ba ko ñetteel mooy fii lañ ko def.
Ndeysaan.
Sëñ bi Jaxate nag bi mu fi nekkee ba jóge fi, rëdd yi mu doon wax yuñ mën a dégg la. Rëdd yi nga xamante ni ay jëfam la, luñ mën a teg bët la, mën koo jàpp, mën koo nangu, mën koo rafetlu. Kon noonu la jaxasoo yoon wi yëpp, comme ni ma ko waxee léegi. Waaye ci biir ab liggéeyam it dafa am lu am importance loo xamante ne nii muy njaareem. Nga xamante ne nii benn diggante la ci dundu Sëriñ Tuubaa goo xamante ne nii sëriñ bi li mu fa def defu ko fenn. Tey li mu gën a fonk mooy julli. Te béréb ba mu ko daan defee waxtu yu juróom, wax nañu sëñ Ma Jaxate moo ko njëkk a defal.
Kon ca njaareem.
Ca njaareem. Moom la njëkk a jox ndigal mu defar jàkkee diine jooju nga xamante ni ci la sëñ Tuubaa daan julle. Sëñ Modou Lo sunu maam, sama turandoo, daana wax ne sàkket wa ca kanam moom moo ko fetej. Kon loola lu mat a souligner la buñ toogee ci ab jotaay.
Macha Allah.
Waaye mën a tudd yenn ndax relation yi des na yu bëree bëri, waaye nag comme waxtu wi day dem, dañ cee bëgg a mos yooyu rek.
Macha Allah.
Doog a kii at.
Xam naa mbokk yaa ngi woote ci sama téléphone bi, waaye mën nañoo jaar ci 33 974 07 03. 33 Mor Diop Thiat, bu fekkee yaa ngi may dégg, est-ce que numéro bi noonu la? Damaa tàmmul numéro boobu nag. 33 974 07 03, 33 974 07 03, su ma juumul noonu mooy numéro bi. Mbokk yi mën nañ cee jaar. Di fàttali màggal gi incha allahu rabi la 14 mai la ca Ndaam Daaru, ñu ci woo mbokk jullit yëpp, bàyyi wuñ kenn. Xam naa ñu jël mbokk mi rek. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëñ bi, tur weeg fooy woote?
Baye Touré Tindodi.
Baye Sayer Touré Tindodi.
Yaakaar naa ne.
Baye Sayer.
Ay yow ñoo ñu danañ ko xam.
Ah, man mii kay xam naa la bu baax.
Waaw.
Baye Sayer Touré, ancien auditeur Diso FM.
Waaw, ma ngoog.
Waaw, Baye Sayer, maa ngi lay jaar.
Sayer Touré Tindodi yow ko doo ko xam, yow Sayer Touré wala ji ngay xam.
Sayer Touré Ballo ji laa xam ne kon wax nga dëgg de.
Waaw, moom mel na nag.
Waaw kay, mel na la, waaw. Wax nga dëgg kay. Baye Sayer, maa ngi lay jaar.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax.
Ana waa kër gi?
Maa ngi nuyu sëñ Daam moom ak sëñ Blaat.
Sëñ Daam mi ngi lay dégg bu baax a baax.
Te di la xamal ne wax dëgg yàlla ñooñu nga dalal di moom.
Waaw, waxal
xam nañ seen bopp te xam ba xam ya xam sa bopp ci dàq.
Dëgg la, Baye Sayer, wuy sëñ Daam.
Waaw.
Waaw.
Sëñ bi Touré, na nga def?
Ok, loo ma dégg la am.
Loolu de daa nga ko wax waaye bokkut ak li ñuy wax.
Waaw, loolu moom ñu ko bàyyi ci suñu biir ak yow.
Monsieur rek Ndaam daal.
Waaw, loolu dégg Ndaam ndax moom moo gën a siiw moom.
Ndeysaan.
Na nga def, ana sëriñ?
Sëriñ maa nga fa.
Maa ngi ci jàmm.
Ñoo ngi sant bu baax di rafetlu kóllëre gi.
Moxtar de dafa lañ ne mbir mi ndëpp la, ku ñu door sab galet nga gasam.
Maa la wax loolu de.
Maa ko
ak maa ak
yow ci suñu bopp moom.
Waaw.
Seen maam moom wal ci nit ñi.
Alhamdulilah, alhamdulilah, ndeysaan.
Yàgg nga ko, yàgg nga ko daa mu tax ci rajo, waaye yow xam nga ci dara.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf Touré. Da ngaa gore rek.
Waaw.
Da ngaa gore rek. Waaye yow kóllëre gi moom wax dëgg yàlla démb la woon te it lépp rafet na te mosoo.
Waaw, ndax daf maa defal loo xam ne, daf maa defal loo xam ne nii. Mënal ma ko sama bopp.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ba looloo tax bi nga xamee ne dem na te kii moom mottalee kër gi ci sëñ Mbacke Lo.
Sëñ Mbacke, waaw.
Ndeysaan.
Sama kanam la.
Ku muy wax loolu Baye Jiil lay wax.
Sëñ Modou Lo.
Sëñ Modou Lo, sëñ Modou Lo, waaw.
Waaw, ki ma ko tuddee mi ngi ak soxna.
Waaw, dëgg la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Wax dëgg yàlla ñu Moxtaar.
Mbacke.
Ñooñu nga dajale de xam nga xam nañ seen bopp.
Bilaay loolu ndax waaw xam nañ seen bopp de.
Ba noppi nag dañoo ñaraasu. Xam nga lu ñaraasoo? Xam li nga war a xam de ba noppi nag dégg maam sa fexe bopp ñoom ñëpp kenn ku ci ne am na ceinture noire.
Dëgg la.
Xaw ma xamoon ko comme déet.
Loolu xaw ma ko ci woon moom.
Am ngànnaay la loolu moom ngànnaay la lu ñoo
Ndeysaan.
Waaw. Baye Sayer, baal feeñalaate bi, baal feeñalaate bi.
Dama bëgg dama gaaw ba day bëgg a dugg day jëkk a dugg waa Ndaam.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla de.
Jërëjëf Baye Sayer.
Waxtaan bi rafet na lool te aw yoon.
Jërëjëf Touré, jërëjëf Touré.
Wax dëgg Yàlla ñi nga waxtaan xam nañ seen bopp bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Xam ba xam jeex nag xam sa bopp ci te xam def nañ ko xam naa ne xam nañ ñu leen war a xamal ba noppi xamal seen bopp leneen.
Dëgg la.
Ndax sëñ Cheikh Mbacke dafa ne woon. Xam-xam xaw ma bokk ci. Xam-xam. Xaw ma bokk ci comme ni ma nag loolu dal leen.
Dëgg la.
Xam nañ li ñu war a xam ba noppi desuwaat seen yëfi bopp. Waaw.
Jërëjëf.
Maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin, amiin.
Di jaay Xaadim Moustapha.
Amiin, jërëjëf. Jërëjëf Baye Sayer Touré, ñu ngi koy jaajëf bu baax a baax. 30 33 la 976 07 03, 33 976 07 03. Ñu jël mbokk mi. Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Soxna si Mbacke kooku.
Man a Ami Mbacke Koso.
Ami Mbacke Koso Aslo.
Waaw.
Maa ngi lay ziar ba Mbacke Balla, maa ngi lay ziar baax Mbacke.
Ngi teelu waxtaan wi.
Jërëjëf Balla sa.
Ziyaara suñu mbokk yi fi toog bi sëñ.
Sëñ Daam ak Abdou Lahad. Sa ñaari sang yi.
Soxna Ami ñoo ngi lay nuyu.
Sang yi sama ñoom ñëpp kay.
Sa ñaari sang yi waaw.
Ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, moom ñun moom bu ñu wax ma Jaxate daanaka dañ ci dul mën a wax ndax dañoo jege jege goo xam ne mën a wax.
Dëgg la.
Waaw, ay waxtaan bi daal ñu koy rafetlu di ñaanal ñëpp nag.
Jërëjëf Mbacke.
Noonu mboolem njabootu Maam Majaxate yëpp. Yàlla defal ñu barke.
Amiin.
Taas ñu ci barkeem boobu.
Amiin.
Di ngeen ko yaatal nag di ko comme yow nga xam ne yaa ci nga bokk ci Majaxate. Di ko yaatal di ko nit boo koy wax faaw nga waxal ko ay famille, waxal ko ñu bokkal ndey, waxal ko ñu bokkal baay, di ko yaatal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ci ne sëñ Abdou Baaxe Jaxate moomu nekkoon ci forage ci kër Maam Majaxate. Ci sëti Maam Majaxate yi la bokk ndax xam nga baayam. Yaayam ak Maam Majaxate bokk benn papa. Waaw, Maam Majaxate maam Xariloo rek la bokkal ndey ak baay. Xariloo moo jur maam Faati Sëy. Mu jur maam Fat Jóob, mu jur sëñ Jiili baayu gone yooyu wax ak yow. Kon ñoom it Majaxate jege na leen.
Dëgg la.
Fattaal mi bokkal ndey te bokkuñu baay moo jur maam Xaali. Xaali jur sëñ Abdou Baaxe Jaxate. Ak sëñ Seex Jaxate, ñoom ñooy jur yaa Musli Jaxate ñoom. Am na famille di ngeen di wax ay famille ay mbokk yëpp ñu ngi rafetlu bu baax nag waxtaan wi.
Dëgg la, dëgg la Mbàkke.
Mbuub di la ñaanal bu baax.
Jërëjëf Balaye sa jërëjëf.
Xam nga xol moom bu kiyee bu seddee am na yoo xam ne yëpp doo ko mën a wax.
Dëgg la, dëgg la Mbàkke.
Ñëpp nag di la ñaanal suñu yaay yeeg suñu yaay kenn ku ne daal seen maam ni mu ñore moom. Xam nañ ko bu baax.
Dëgg la Mbàkke.
Waaw, ñoom ñëpp ñor na leen lool, ñu ngi leen di ñaanal bu baax lépp luñ koy defar rek ñu tax ci ngërëmu sëñ Touba.
Amiin Mbàkke Balla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf soxna Ami Mbàkke, ñu ngi koy ziar baax a baax. Kooku lañ dénk Cheikh Ibrahima sëñ Fallou di doomi sëñ Koso Asulo, moom it sëñ soxna Ami wax na ko ma Jaxate xet am ñu bokkal ndey ku ci mel ni Ndikku Tàmbeedu ak Xari Njaay Abdou. Ñooñu ñoo ma Jaxate ñoo bokk benn ndey ak fa waa Fartal waaw. Kon ñooñu tamit ay mbokki ma Jaxate lañ ndax ñoo bokk néegum ndey. Ñu ngi ziare mboolem sëti ñooñu, sëti Ndikku Tàmbeedu yi. Soxna Fatim Mbeng ñu ngi koy nuyu baax a baax di jarbaat ci Fallou Touré, moom it sëtub Ndikku Tàmbeedu la, ñu ngi koy nuyu baax a baax te fonk ma Jaxate lool. Salaamaaleykum. Mbàkke kooku.
Di Diop mu Sëriñ Moustapha Mbacke Madina. Ahmadou Diop mu Cheikh Moustapha mu Sëriñ Mbacke Madina.
Ahmadou Diop maa lay ziar baax, ana waa Madina?
Ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa baax a baax.
Yàlla na yàgg Diop.
Bu baax a baax émission bi.
Ndeysaan jërëjëf Ahma.
Di ziar suñu mbokk yooyu toog.
Waaw.
Am na solo lool. Macha Allah.
Macha Allah dëgg la kay.
Déggati nañ lool, ñoo ngi ziar suñu mbokki ndaam ndaam yooyu ñëpp. Di wax ne dégg nañ lool ci émission bi.
Ndeysaan ndeysaan.
Ñooy ñaan bu baax di ñaan bu baax di nuyu Cheikh Amdalo ak Cheikh Abdoulo sunu mag yooyu. Di ndaam tamit di nuyu Serigne Mbacke Lo bu Alaay Mbay Lo. Di nuyu Serigne Séré. Ñëpp rek di ziar ñëpp rek.
Ndeysaan ndeysaan.
Di ñaanal bu baax a baax tamit. Sunu maam soxna Lo bu nekkoon soxna Alaaji Mbay Lo. Xam na ko Yàlla dolli yërmande barke.
Amin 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 Diop.
Ñoo ngi ziare ñëpp rek, kontaan nañ lool.
Jërëjëf Ahmadou, jërëjëf.
Ci waxtaan bi.
Siyaare ñu sëñ bu baax a baax, sëñ Moustapha Madina.
سلمت من الأخداي تران مع الرجال ربي ولاي لم